Tribunal ba fii mi ngi kaabu tribunal, mais ay avocat am kenn waxu leen ne leen Ousmane Sonko lii lañ koy topp. Mais Ousmane Sonko liñ ko jàpp mooy dañ ne dafa sàcc portable ak appel à l'insurrection. Ba fi ñu toll nii, xëy na leneen bu beesee, leneen bees na, mais loolu lañ ko jàppee jamono ji. Kon doy na waar, sëñ bi. Kon lii wane na ne mooy liñ si jublu mooy humilier ko, mooy tuutil ko, toroxal ko, parce que nit ñi dañuy wax naan ñemewul jàpp Ousmane Sonko, ñu jublu ci rek toroxal ko, tuutil ko. Mais ku jàng histoire Firawna ak Moussa, Moussa daw na, Moussa ñëwaat na si Firawna. Moussa ñëw na, indi na jabar, jabaru Moussa baayam yonente la. Moussa daw na, ñëw na ci kanamu Firawna. Moussa ñëw na, nee na Firawna: "Yàlla jox na ma doole." Firawna nee na: "Tabaxal leen ma kër ma tiim asamaan." Wax Yàlla yu Moussa ji ne ko doo dara, ne Moussa da ngay njabar, Moussa doo dara. Yàlla ne: "Attention Moussa, sa loxo mbirang ci, sa yat mbirang ci." Ay waay, Yàlla mooy ndaanaan. Moussa ba mu duggee ci ndox mi, soldaaru Firawna yi ñoo ko fa génne. Firawna ba mu duggee ca ndox ma, fa la xelam dawee, mais boobu c'est trop tard. Muy tuub di jégalu pour Yàlla jégal ko, ñu ne ko njégal weesu na. Ay waay, Firawna ak Moussa, ku jàng Firawna ak Moussa xam ne Ousmane Sonko mbindeef mënul ci moom lu dool di tarfatal ay lu dul Yàlla suñu borom. Barke Seydina Mohamed, barke Seydina Mohamed, Yàlla dafa pare démb, tey di door a ñëw. Lii du yoon, lii dafa metti. Yow ñu sa réew ñu teg la fii, ñu teg la mettit boo xam ne mettit. Ousmane Sonko, li ñuy wax mettit dans tous les sens du terme, man dama ko yërëm Ousmane Sonko. Dama ko moo tax ma ne mesure bi ñu jël, mënoon nañ ko continuer baare këram, barricade ko, ndax mu noppalaku, nelaw, nekk ak ay jabaram ak ay doomam, ndax dafa sonn. Mënoon nañ ko continuer bàyyi këram, jël mesure bi pour mu noppalaku. Ousmane Sonko, aaye bii Yàlla wax ci Alxuraan, aaye bi may naa la ko. Yàlla nee na ci Alxuraan si: "Alam nashrah laka sadraka wada'na anka wizraka allazi anqada zahraka fa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Yàlla nee na jafe-jafe boo gis, metti metti boo gis, coono boo gis, Yàlla nee na inna ma'al usri yusran, ndam rek moo si topp. Maa la may aaya boobu. Yàlla dafa pare démb, tey jii di door a ñëw. Mention spéciale à l'honorable député Guy Marius Sagna, un homme à qui je voue un immense respect. Bàyyee leen xel bu baax a baax, Guy Marius Sagna mooy l'homme de la situation. Guy Marius Sagna, maa ngi koy wax mais nit ñi dégguñu ko. Guy Marius Sagna mooy chambouler lépp, mooy changer lépp. Attention à Guy Marius Sagna. Guddi yi Guy Marius Sagna warul def erreur. Guddi yi Guy Marius Sagna kenn waru ko dégg ci dara. Guddi yi Guy Marius Sagna dafa war a ne tekk, parce que Guy Marius Sagna mooy l'homme de la situation. Muy neex ak muy naqari, mooy surprise bi gën a rëy bi Sénégal mësta dund, moo di ki ñuy wax Guy Marius Sagna. Et que loolu depuis yéen a ngi dégg ma koy wax, te ce n'est pour rien ma di ko wax. Bàyyi leen xel lu tax may junj Guy Marius Sagna, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Mais réew mi dafa bëri tappale, réew mi dafa bëri injustice. Man de lii mësuma ko gis. Nga julli juma di ñibbi sa kër, nit toppal la di la filmer, nga ne ko bàyyil filmer yi may filmer, ñu jël portable bi téye ko, ñu jàpp la ne la yow da nga doon sàcc portable ak da nga doon woote fitna. Mais loolu ban réew la am? Loolu ban réew la loolu am? Kilifa gu doll ni Ousmane Sonko dina sàcc portable? Ah, kilifa gu doll ni Ousmane Sonko. Mooy mbirum Adji Sarr rek. Xam nga mbirum Adji Sarr, viol amul, dara amul. Procureur bi xool, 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 mu ne daal kii daal pour ñu seetal ko sax day garaaw, xaaral ñu dóor ko corruption de la jeunesse. Xool leen Sénégalais, yéen laay waxal di leen xool si ay bët, yéen laay waxal di leen xool si ay bët. Nañu bëgg suñu réew, nañu bëgg suñu réew. Yàlla defal nañu teranga ci.